Mbégte, contentement la ñuy am comme niñ koy defee saay su ne. Ku ne xam na ne wax dëgg neex Yàlla, ku ñu toogal muy Louche, kenn dootu ko naatable. Ba tax na dañuy faral di wax naan information bu amee wala tamit yenn actualité yi bu amee, dinañ def pour le tout daal di jàkkaarloog moom, waxtaan ak moom li nga xam ne wax dëgg neex Yàlla moom dañu koy delloo mu yemook li nga xam ne ñun moom lañ bëgg. Louche, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet.
Waaw, maa ngi nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu ku nekk sa tur sa sant, te nuyu leen baalu àq ci koor gi, ngeen baal ma, yal na Yàlla def sutura.
Louche, la plupart dañ naan weeru koor dañuy tënk seytaane, waaye weeru koor gi wute naa ko weeru koor yi fi jot a jaar de. Ndax wax dëgg neex Yàlla, kaa yi fi jot a rot ak information yi fi jot a rot, ndax tey gis nañ réseaux sociaux yi ni ñuy yàqante, noo gisee loolu?
Waaw, xam nga àdduna boo nekkee ci weeru koor ñëpp war a maandu, ba coow mi dima laaj da ngaa war a maandu. Maandu ci yow la war a njëkk a fekk baax. Yow mi téye micro di ma laaj, yow maandu ci yow la war na ma fekk, waaye man it dinaa la tontu, parce que ni nga ñàkkee maandu le moo tax nga may laaj ci yëfi jàmbur, moo tax dinaa la tontu. Àdduna moom boo ci nekkee muy weer woo xam ne weeru ngëneel la, weeru koor la, ñëpp war a maandu, ñëpp war a téye seen làmmiñ, ñëpp war a diñ. Xam ne nag weer wi yàggul, weer wi weer la, moo tax ñu tuddee ko weeru saw Ramadan, weeru ngëneel. Saytaane dafa mel ne tënkuñu ko. Suñu côté am na ñoo xam ne ñu ngi woor woor wu sell, parce que danoo maandu, danoo réglé, danoo diñ, danoo xam li weer wi santaane. Ñun danoo mel ne weer wi li mu laaj ñun ñu joxewuñu ko. Xam nga dañu weeru koor danoo war a téye seytaane yëpp ak kii, waaye ñun suñu côté dafa mel ne téewuñu kenn, ñëpp a tekkee ko. Ñun weeru koor ci la ñuy waxante lu ñaaw, ci la ñuy jëfante lu ñaaw, ci la ñuy waxee ay bu jàmm, ci la ñuy toroxalee nit ñi, ci mel ni sawu Ramadan, weeru ngëneel yoo xam ne suñu borom moo ko moomal boppam, yàggul ak looy def lu ñaaw ba weeru koor jot nga war a mën a maandu, war a mën a téye sa làmmiñ, parce que weeru koor la. Waaye ñun dafa mel ne weeru koor su la suñu seytaane amatul ci weeru koor. Am na ñoo xam ne ba tey seytaane ñi la ñuy tëj, mais am na ñoo xam ne seeni côté seytaane teewuñu leen, ñoom ñooy seytaane yi, ñoom la Yàlla waroon téye, mais Yàlla teewu leen, Yàlla da leen bàyyi rek ñuy wax lu leen chef, ñoo ñooy seytaane yi. Ba ci yow may introsé, yow seytaane nga, parce que yaa ma introsé, yow yaa ma jël, parce que loo xam ne weeru koor ñëpp war a maandu, yow maandoo bu ma jël, yow kon seytaane nga bokk. Man ni tamit ci laa bokk, parce que man mii nga jël maay wax, ñun daal ñooy seytaane yi daal.
Ok Louche, gis nañ ne réseau bi dañuy yàqante comme ni ma la ko waxee, ndax gis nañ démb mën naa wax ne famille lëmb lañ fi tas ci contre ki nga xam ne moom mooy Malick Naar ak Amina Poté. Noo gisee kàddu yooyu?
Waaw, loolu da ngay dem ci naar yi, laaj leen naar yi, wa nga dem Mauritanie, wala nga dem Fuuta, wala nga dem képp kuy naar kuy jaay xar, wala nga bàyyi ba événement naar yi ñëwaat nga laaj ko naar yi. Man ba ma laaj loolu nag may tontu, da nga koy laaj naar yi. Man du ma bokk famille naar, famille géwël laa bokk. Bu doon coowi géwël mën cee, waaye coow naar la.
Mais tamit
Kaay nag bu ma dugal ci coowu jàmbur, kaay man du ma naar. Da ngay dem gànnaar, wala nga dem événement naar yi bu ay ñaar yi ñëwee, wala nga dem ci yoonu ñuy jaay soow, wala pël Fuuta yi, wala naar yi nekk ci mbedd yi nga laaj leen, wala julli gi léegi mu jot tabaski nga laaj ko naar yi. Bu ma laaj ci wax yëfi naar du dëgg, ah sawe na ci sëyu jàmbur. Waaw, xanaa waxoon koor dana war a maandu, ku ne téye sa làmmiñ.
Ah, mais tamit information bu rot la, ñun ñëpp ñu koy gisandoo.
Waaw, moo tax tontu Li nga bëgg ma tontu la ko, man du ma la ko tontu.
Xam nga tamit yow porteur de voix nga.
Nee naa la li tontu laaj nga ma, tontu naa la, da nga koy laaj naar yi. Yaa ma mbokku naar.
Non, man aw mbokk.
Waaw, kon koy da ngay jéem a xool loolu, da ngay dem a laaj naar, nga dem laaj événement naar yi. Man du ma naar. Da ngay jaay ñiy jaay xar, tabaski baa ngi ñëw, naar yi ak indi seeni xar, wala nga bàyyi événement naar yi ñëw, nga jóg nga woo naar yi wax laaj leen ko. Man du ma naar, nga bëgg ma ko laaj naar. Ah, yow it lan nga, ah, nga bëgg ma ko wax loo far fos li tamit neexul di ma wax, waxaloo ma loo bëgg ma ko wax. Wala événement naar yi, man du ma naar.
Kon léegi ñu tëj parenthèse boobu noonu. Voilà, dugg ci actualité. Comme que loolu actualité la, mais tëb nga ko. Mais waaw, mais léegi noo gisee waa?
Waa ji loo ko Yow da nga maa laaj ci waxi naar, man du ma naar. Yaa ama mbokku naar sa aqulay ta ama mbokku naar.
Non, mais Louche, man bu ma amul mbokku naar loolu garaaw, mais dama lay wax ne la comme que gis nañ ne réseau bi mu ngi dox, te gis nañ ni ñuy partager nit ñi audio yi, ñuy tas nit ñi, ñi di yàqante nit ñi, di partager nit ñi ay audio yoo xam ne ay audio yu bon kese la. Mais noo gisee loolu, Pawlish, ak yàqante bi ci diggante biir nit ñi quoi, famille yi tas?
Ba tey ci famille naar nga bu dugg de, audio la, audio naar yi la rek. Nee naa la dama dugg ci lu ma bëgg la wax. Kaay, da nga may dimbali nag, ah, ci lenn. Nit bu nekkee ci ay mbiram di liggéey, dañ ñëw damaa nga dund ma, da nga maa laaj, da nga maa posé question, ah.
Bismillah.
Question bi li nga bëggee ma tontu la, dama la ci tontu, parce que yow da nga ci weeru koor ku ne da ngaa war a maandu. Léegi man am naa droit dem laaj, dama laaj ko naar parce que coowu naar la, man du ma naar. Da dem laaj ko ñi nekk Fuuta wala ñu nekk naar yaa yi ne foo romb sa koñ am na ay naar, ñàkkul ne ay naar.
Baax na.
Mais loolu wuyu ma, wuyu ma.
Bàyyi.
Waxuñu ci, wuyu ma.
Ah.
Du cadre naar, du cadre kii, mais nan ngay gisee ay góor yoo xamante ne xëyuñu gontuñu, maanaam fu seytaane am ñoom ñoo koy xam.
Waaw, parce que danoo nekk, xam nga yéen da ngeen maa dugal ci coow loo xam ne du sama yoon nekku si. Man dafa am nu may taxawee.
Ci weeru koor coow yuy féewale wala yuy tas dama ci dugg, parce que ci koor lañ ne. Am naa droit maandu, am naa droit maandu tamit.
Loolu geste góor la quoi.
Waaw.
Ak ku nekk da ngay amee xaay, ak ku nekk da ngay liggéeyee. Am na ñoo xam ne seen liggéey ci tas taf la saaga, am na seen liggéey ci teppi la saaga. Ku nekk da ngay liggéey na mu la may xaay, ñoom la engagé, ñoom bu keroog yomb xëy amee dinañ ko lekk suñu borom. Du dëgg, man fa laa waxee. Waaye ku nekk sa vie moom, man nii laay may xaaj waxi dof. Ku nekk da ngay may xaaj, kii jël coowu jàpp indi ko ci man, ma jotal ko ci la may xaaj. Ku nekk da ngay may xaaj, ku ne bu ne ma ngam sa veer yi, ku nekk da ngay may xaaj. Du dëgg ah, moom saaga bi rek dafa ñaaw.
Lich, man garaaw amul benn problème, mais Lich, Comme que nangoo wax ci parenthèse boobu noonu.
Saaga bi ñëpp ñaaw. Ñu juuti nii, kii war naa tax li ma introsé.
Sérieux tuuti waaye.
Waaw, Man kii war naa.
waaw, sérieux nga.
Ku ne xam na ne
Takkal sa veer ba nga wax, man takkal, takkal kon dama wax bilaay, boo takkal dama wax man nuru.
Amul problème. Ku ne xam na ne ñu garaaw mën nañ tëj parenthèse boobu noonu, ñu dugg si diggante ki nga xam ne moom mooy ñi ñu àtte démb tëj leen 3 mois, muy Nogoy Kara ak ki nga xam ne moom mooy Zal Mbaye, ak tamit retour yi ñu am ci internet bi, noo gisee loolu?
Ñun ñëpp war a tiit, ba ci yow mi may introsé, ñëpp war a tiit. Képp ku téye micro wala nga yor luy wax rek da nga war a tiit, parce que ñun nag kay ma xamal la ñaar, képp kuy wax mën ngaa juum ba juum wax ci loo xam ne war te ñii ma gis dañoo sévère. État bi ma gis lii buñ ko defoon tey, billaahi wallaahi, àdduna bépp a yaru. Man nag yéenoo ma kenn caabi féetale ginnaaw, parce que jullit laa te nit laa, du kenn ko yére nit, nit ku ko yére nit doo nit ci àddina, parce que ñu ne ba bokk lu ñuy liggéey. Ñi fa ne yal na leen suñu borom génne, ñi fa ne yal nañ fa génn lu gaaw a gaaw. Mais lii day tax ñu jàng àddina, day tax ñu xam àddina, day tax lii leçon la ci ñun nii ak keneen ak keneen. Man mii dama war a tiit parce que mën naa juum samay wax. Yow mii dama introsé war ngaa mën a tiit, war ngaa juum see wax. Lii ñu def nii pour jàngal la, pour yee ñu la, pour dimbali la, parce que TikTok pour jaay la woon, TikTok pour challenge la woon, TikTok pour jël soowu jàmbur toppaat ko muy cover. Mais nit ñi dañoo jàppe TikTok, ñun suñu TikTok da nga ko jàppee taf nit yaay nit, wax ci yaay nit, wax ci dif yaay nit. Man bu ma soyoon, billaahi wallaahi, TikTok da nga koy dagg ci fii ci Sénégal, da nga koy dagg.
La moo tax loolu?
Waaw, mi ngi laaj lu am solo. Kii li mu war a laaj yaa ko waroon laaj, mais yow sa feer yi moo tax gisoo ma.
Waay Pawlish.
Ci see ko TikTok ci yoon dañ ko waroon a dagg ci mooy logique.
Bu am solo de.
Am na ñoo xam ne nag moo leen di may alal ci ñuy jaay, am na ñoo xam ne moo leen di dimbali ci ñi ñuy wut, am na ñoo xam ne pour saaga TikTok, pour saaga TikTok, pour kaf la, pour reetaan. Man nag am na du ma wax ni kenn tëj ko, mais man bu ma sañoon sama vie TikTok da nga koy dagg pour ba ñu yaru, parce que TikTok bu ko daggul ñu bay dina leen yóbbu. Xanaa xam am na ñeen ñu war a yóbbu. TikTok bi bu daggul am na ñeen ñu war a yóbbu ñoo xam ne ñu ngi leen yóbbu police. Te police bii ma gis ñi ay xale lañ, lépp la ñuy seetaan, lépp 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 la ñuy seetaan, dañuy seetaan ba seetaan la, ba seetaan sa yaay pour nga xam ne kon dañuy seetaan lépp la ñuy alxuraan lañ koy seetaan, dañuy seetaan saaga, lépp la ñuy seetaan. Ay xale lañ ñu ñun ñi fi ne nii ay boy lañ, am nañ compte TikTok, am nañ compte Instagram, am nañ compte YouTube. Kon looyu lu muy waay di wax na leer. Man de boo may jàpp ci leen nga may jàppee ay awra xar laay wax, awra jën ak awra ay ñebbe, waaye du ma jël awra nit mu ko du ko wax ci doomu aadama, parce que man ban ma jàppee police xam naa li ci police. Man dan maa taaj midi lan moo convoqué ajjuma, te bis bi ma convoqué mooy bisu convoqué normal ajjuma, samedi, dimanche ba war a tëdd. Man ñu convoqué ajjuma, ma gis benn numéro, ma foog ni ñi may tooñ la, waaye ba ne ma bonjour, ça va Abdoulaye Mbaye, ma ni waaw, ñu ne ma ça va, da nga fi am convocation, may dëgëral naan ko waaye comment convoqué, waaye dimbal mbaay mu rappelé ma waat ne ma da nga fi am convocation cybercriminalité. Ma xool numéro bi, mu nekk numéro bi ma nekk kii convoqué ñëpp muy numéro boobu. Ma dem, maa ànd ak Sam, maag Sam ñu àndoon.
Mais yow ku mel ne Nogoy Kara nga xam ne moom moo yoroon papaam, yoroon famille, est-ce que mënuñu ko woon jël?
Waaw, nit nag boo yoree say waajur, di dimbale say waajur, di jàppale say waajur, boo tëddee waajur yëg ko, boo noppee waajur yëg ko, boo feebaree waajur yëg ko. Kon da nga war a yemale say wax, xam li nga war a wax. Amaan nit di nga wax ba juum, waaye kenn yéenewu ko, kenn bëggul mu am, kenn bëggul mu am, kenn bëggul mu def ko. Yéene ma ko mu tëdd police, yéene ma ko ñu jàpp ko, parce que nit la te jigéen la. Yal na ko fay suñu borom génne. Waaye lii day tax ñu yee ñun ñëpp, lii dañuy dimbali. Xanaa xam police bi danoo jàngal, dafa jël leçon ci ñoom Nogoy, ci ñoom Nogoy la jël leçon pour ci ñun. Waaye man yéene ma kenn ñu tëj leen, ñaanuma Yàlla kenn ñu tëj leen, ñaanuma Yàlla kenn caabi la féete ginnaaw, parce que nit ku ne julli la, fee mu nekk du palaasam.
Fee mu nekk du mbiram, parce que nit ci li ngay liggéey ci ngay juum, mais na ko fa Yàlla génne. Mais li yee la pour ñun atu la. Man maa war a gën a mën a tiit sama bopp. Damay laaj lu tax loolu dama nga di ma xool.
Lu tax?
Waaw.
Te da ngaa nekk fu am importance.
Waaw, dama nga di ma xool. Ah kay, waaw.
Waa Liss kondel, waa Liss kondel.
Di ma jël da nga naa ma lu tax, waaye dama nga ma bàyyi ma wax ji rek.
Waa léegi Liss, lu tax?
Kii nii war naa jàngi waat de. Nga ma ne lu tax, da nga ma lu tax. Man kat damaa tiit ci kii. Ah.
Waaw.
Waa Liss, léegi lu tax?
Bopp da nga naa ma lu tax, waaye dama nga ma di ma xool. Waaw.
Waaw, mais ñett ngi toog.
Mais kat damaa tiit. Waaw.
Non, man maa ngi géré de, nice de.
Ah, léegi nag.
Moom moo yor noonu lii allez.
Léegi nag war naa tiit sama bopp parce que man maa war a gën a mën a tiit sama bopp.
Lu tax?
Très bien, parce que ñun damay wax ay waxi dof laay wax, mën naa jum wax waxi nit ñu jàpp ma. Kon képp ku yore micro war ngaa tiit sa bopp. Ñi caabi fay ginnaaw, Yàlla na suñu borom génne, Yàlla génne leen ci jàmm ak salaam. Te nit ku ne kenn yéenu kenn pëli, waaye ñun leçon la pour ñun, leçon la pour ñu nekk TikTok, leçon la pour ñu xam, leçon la pour suñu vie, pour ñu mën a xam TikTok du pour saaga, TikTok du waxante lu ñaaw, TikTok du génn aye bu jàmbur. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Mais yow, ñeneen ñi mel ne ñoom Mame Ndiaye Savon, dégg naa ñu ne ñoom ñoo ngi seen tànk rek.
Loolu moom da nga koy laaj ci ñi nekk seen tànk. Du ma avocat.
Nee nañ ci ñëpp lañ jëm.
Kaay, du ma avocat, kaay, du ma avocat, du ma policier, du ma gendarmerie, du ma police. Ñi nekk seen tànk da nga koy dem laaj ñi nekk seen tànk. Man nekk ma tànk kenn, man samay tànk sax ñi ngi si, parce que ku nekk la ngay wax rek yaay turaale say tànk. Man samay tànk daal tëj naa ko, kebele daa ko jàpp naa, dinaa téye sama làmmiñ. Nit di nga wax ba dugal sa bopp, te bëgguma dugal sama bopp. Te nag diffamation dafa yomb, da ngay wax turu jàmm ñu jàpp la lu gaaw a gaaw. Te ñii danoo sévère, buñ la jàppee du ñu da ngay ñëw ñu ne allo Abdoulaye Ravaye, Ravaye gën a métti nag, Ravaye xamuñu kañ lay génn. Te ñii mere nañu, mere ko, ñun dañoo jéppi. Xamuñu problème, ñun dañoo jéppi.
Mais est-ce que coow loolu waroon naa ci?
Wa Ah kay, ñun dañoo jéppi, xamuñu problème, dañoo jéppi, ñun dañoo jéppi. Nekk ci TikTok bi saaga génn yaayu jàmbur, ñun dañoo jéppi. Des fois nga saaga policier boo xam ne sax ki ngay saaga ba policier bi ñoo bokk ndey ak baay, te xamoo ki ngay saaga kan la. Policier bi bu vengé wee ci loolu, yow boo ñëwee doo laal suuf. Ñun dañ ñoo bañ parce que ñun jàpp nañ TikTok bi ñoo ko moom, saaga, waxante lu ñaaw. Te ñoom ñiy jooy seen biir ñooy juboo seen biir, ñiy xuloo seen biir, ñiy reetaan seen biir ñooy xuloo seen biir, ñiy jëlal nit ñi seen biir ñooy jabal seen biir, lépp ñoom seen biir la. Kon nag ñun ñëpp war nañoo mën a téye suñu bopp, xalaat suñu bopp suba. Billaahi mu cëggu ma keneen mu cëggul ba ñun ñi kenn mu cëggul ci àdduna. Ku yebu téye sa làmmiñ, téye sa tànk rek la xam li nga war a wax. Yal na Sénégal am jàmm, yal na réew mi am jàmm. Fati.
Defal vidéo ma baal leen, est-ce que tontu woon yomb ñu defoon vidéo ñu jéggal leen?
Non, da leen a jéppi, jéppi la rek. Yal na Yàlla def jàmm daal. Bismillaahi rahmaani rahiim. Di nuyu nag kii jaay sëfa, di nuyu daam xeer HLM. Ku ne xam ne ni sëfa moo ci toog, moo ci lekk, moo ci naan, moom lay sangoo, moom lay xëddee. Moom ba nee ko jàng dañuy bëgguma jàng, loo bëgg mu ne sëfa. Kon daam xeer, yal na la sëfa taxaw, yal na la sëfa fay sa bor, parce que ni nga mel ci sëfa, bu la karaw wuysee bilaay di nga am ndam ci karaw di def Fatiha.
Après koor gi da ngay continuer.
Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Yal na Yàlla dëkk bi am jàmm, réew am jàmm ci darajaay Seydina Muhammad. Di nuyu sama xarit nag dafay ñëw mi góor maane, nit ku baax la, nit ku am yërmande la. Moom su ma jaay suuf day ñëw, su ma jaay xeer day ñëw, su ma jaay mango day ñëw. Amoo looy wax damay ñaan, ah amoo loo wax damay ñaan. Ba ne wax waxoo nga ba bàyyi ba ngay ñaan ngay wax. Yal na Sénégal am jàmm. Di nuyu nag borom Mbàkke Bawal, borom place bi, di leen ko jël parce que moom lépp moom Mooy Serigne Mor Thiam, mooy borom Mbàkke Bawal.
Sponsor bu mag. Mooy sa sponsor.
Mooy sponsor, mooy jaay téléphone yi, chargeur yi, mooy jaay téléphone yi, mooy jaay lépp loo xalaat ci lu baax rek. Serigne Mor Thiam moo ko jaay, borom Mbàkke Bawal. Ñëw leen di ko jënd. Amoo looy wax Fatiha.